Bari na ñuy gëstu ci sëriñ bi ci bari dañuy dellu ci ay téereem yoo xam ne ni Cheikh Mamadou Lamine moo ko bind. Doonoon wàllu yu yéeme woo xam ne nii xar baaxam moom ñëpp dégg nañ ko, Cheikh Mamadou Lamine ak i karaamam. Kon nag bisam boobu ñu koy fàttali ko, bisu ngëneel la, bisu tawféex la, waaye bisu barke la. Di ci ndokkeel njabootam gépp nag, di ko tàmbalee ci xalifa ba di sëñ Moustapha mu sëñ Sidi Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, waaye di ko ñaanal njabootu Cheikh Mamadou Lamine gépp. Di ñaan Yàlla képp ku fi teew rek, Yàlla na suñu borom faj saaju saayir ak baatin. Di daal ci gàttal mën nañ koo tënk rek ci cosaanu Mbàkke Kajoor ak ci cosaanu dëkk bi. Dëkk bi nag li tax mu nekk ci loxoy sëriñ Mbàkke Kajoor ak njabootam, bi fi sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa bëgg bàyyee ko di dem Mbàkke Bawol, bi mu wootee yoon yi dafa jëlee sëñ Mbàkke Kajoor ca Kokki andi ko. Maam Thierno la njëkk a yabal. Maam Thierno dem, mu mel ne dafa gis ne dañ koo bëgg a téye ay nijaayam. Maam Thierno dellu si wax ko sëriñ bi, sëriñ bi demal bopp.